Ginnaaw bi ñu la nuyoo kon ci baara nga nuyu mbokk internet bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waxtu ma fi nga ma fekk di nuyu sama patron Pape Fall. Moom mën naa wax ne tey bu ñu toogee fii rek grâce ak moom la. Ñu koy sant bu baax, di leen nuyu yéen ñi tamit, di nuyu Yaay Fall technique tic tic ak kii Mortala Amady, ñoom Asbaboy, ku si mel ne Pa Demba, maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp daal.
Nga nekk ci préparation combat bii nekk sa première sortie, ndax ku la xam xam Bébé Zé xam ne toj na mbapat. Nga bëri adversaire boo xam ne duggoon na fi.
Waaw.
Daanu. Duggoon na fi diggante ma Papa Sow.
Dëgg la.
Sax Malika fi daanu.
Daanu.
Tey premier combat am arène mu duggaat fi.
Mu duggaat fi, waaw. Bu fi comme ça duggoon na fi daanu, bu ñëwaatee kon ndox du bàyyi yoonam. Bu ñëwaatee rek incha Allah fu ndox du bàyyi yoonam, li nga wax rek, bu ñëwaatee day daanuwaat si kattanu Yàlla suñu borom.
Ndax dama kaa seet, ma ne ko sa mbapat nga dugg fa, Papa Sow daanu, nga ñëwaat sa premier combat arène nga duggaat côté boobu ba tey c'est la même chose.
Waaw, ah.
Nee na mer bu mu amoon foofu.
Moo la bëgg faj si. Non, bu ñëwee dafay jëlee lu ko gën a naqari rek si kattanu Yàlla suñu borom. Mooy bis baa si biir géew lu fay neex, xam naa ne naa koy def. Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko si kattanu Yàlla suñu borom.
Est-ce que li ngay wax ni loo gëm la sa diggante ak Bébé Daa?
Li may wax nii lu ma gëm la. Moom dañ koo yebal pour mu ñëw fi. Moom sax soxla ma ko, ku ma soxla koo lañ ma doon jox. Gaynde Daaru laa soxla, mais du moom.
Waaye fi ñu toll nii nag avance am nga lekk.
Non, kii ma avance am dama koo lekk nii pour soulager wu rek.
Pour lan?
Pour soulager wu.
Fan nga wékk loolu?
Non, damaa xam ne kii man ak kii du combat. Kii du maa ak moom, man ak ñu koy conseil la Idi.
Du am combat.
Non, du combat de, maa ñu koy conseil la.
Dañoo ko conseil.
Ñu koy conseil. Non, moo xam ne ko seen waa ay kosam ak Gaynde Daaru moomu, moo xam naa ne moom moo gën a sonn si combat bi. Dinaa ko daan moom laa soxla, moom Gaynde Daaru.
Kon Bébé Da, Bébé Zé, su ma déggee wax ji, coow li muy bari bari.
Waaw.
Nekkul sa diggante ak Bébé Daa.
Non, du mën ak daale, man ak Gaynde Daaru la.
Waaye bi ñu jël avance Bébé Daa nga lekk.
Non, kooku mooy loolu, kooku jaar-jaar la, du dara, du tus. Ko dañ koo xam te xamuñu. Moom instant lu nooy lay wër, moo tax xam naa mu ñëw fii, gars yi ne comme ça day tëkk Gaynde Daaru, nañ ko jox petit général. Mais bu moo xam ne bu bis baa du maag moom, mën nañu koy conseillé la.
Petit général bu jógee ak petit daa jóg, ngeen nekk ñaari petit la fekk kan moo nekk grand?
Non, grand bi moom xam naa ne moom maay nekk grand bi si kàttanu Yàlla si borom. Moom nag moo mag fuuf, am na jabar, am na doom. Waaw, am na jabar, am na doom.
Kon loolu que non, li ngay wax nii loo gëm, looy wax la ni wala loo xam la?
Lu ma xam la, dafa am jabar, am doom. Moom daa bu ndaw am na jabar, am na doom. Man xale bu ndaw laa, amaguma dara, nekk si yoon. Moom mënumaa téye, te bu bis baa dina xam ne moom du ma téye. Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko.
Mais combat bi ñaar nga si am, wax ju ba rek fecc mu neex.
Non, moom loolu la faral. Ñun duñ fecc, dañuy neexal làmb. Ñu dañuy ñëw tuus lu neex, bëre, jàpp daan. Bu bis baa dina xam ne ñun ay mbër lañ. Moom làmb nag plaisir moo ko si dugal.
Ah.
Du amour de.
Non, daa toj mbapat de.
Non, moom dafa gis gars yi di daan, xanaa ñoom Gaynde Daaru bëre daan, moo tax mu ne xam naa xaar ma ñëwaat si làmb. Mais bu bis baa dina xam ne làmb du plaisir, làmb amour la. Ñun dañoo bëgg làmb, di dund làmb. Te bu bis baa lu ma koy wax, lu mu indi daanu si kàttanu Yàlla suñu borom. Du man ak moom, mën nañu koy conseillé la.
Su bëree?
Bu bëree daanu, bu xeexee daanu, lu mu def daanu bu bis baa.
Petit daa, Petit Zé, xam nga petit daa bu baax nag, yaa ngi wax nii rek ay ñoom Aziz Ba booy sa patron nekk si wet gi.
Non, patron wu lan? Kooku du tus. Daa bu ndaw du dara. Dëggal ma la xanaa Idi yow xam nga ma, man ay drapeau laa jël dugg fu ne, ay ngaay Bambey fépp dugg naa fa bëre toj ma Non, voilà, yow loo gis?
Topp naa leen ba yéen ñaar ñëpp. Yéen ñaar ñëpp topp naa leen.
Non, loo gis?
Ñaari ay mbër waane ngeen. Waaye fële mbàccam gerte la.
Non, mbàccam gerte, xam nga bëre moom fit la ab jëm. Ñun ay doomu waala waala la, ñun ay waala waala la, duñu ragal. Xam nga ni waala waala moom du ragal. Bu bis baa lu mu indi daanu. Daa bu ndaw, bu bis baa yow laay waxal, daa bu ndaw, bu bis baa loo indi daanu.
Lu mu indi?
Daanu. Moom soxla ma ko, Gaynde Daaru laa soxla woon si géew gi, mais du ma ak moom.
Moom nga soxla nag, avance nga lekk.
Non, kii avance am dama koy soulagé woo. Xanaa dëgg ma la wax, damay soulagé wu nii di si noosaale nii rek. Bis baa dañuy ñëw fël ko mu jàll dem suñu yoon.
Man
Kuñ tax a jóg kooku lañ soxla.
Pourquoi yéen mbëri ndaw koy fi ci dégg mu ko rek nga ne avance Gaynde Daaru laa soxla, lu waral loolu?
Non, Gaynde Daaru xam nga rek Dañ koy wutal yoon di ko jox lu nooy mi plaqué gaay muy daanu, mu di plaqué gaay muy daanu, dafa bëri war a ñëw ñu bëre.
Avance Bébé Daa.
Gaynde Daaru.
Moom am na këpp na ñaari jalwaan, yow këpp goo yalwaan.
Ba génn fii lu ñu dugg.
Waaw, moom këpp na ñaar yelwaan essai moom, essai nag moom bu këppee yelwaan day joxe pot bi, essai pot bi moo koy téye, man maay sol.
Pot bi ñu këppee yelwaan yi.
Waaw.
Ko tamit Bébé Daa.
Pot boobu nag non, jox ko ko de, pot boobu mu ngi si man, da koo rëcc. Pot boobu noonu da koo rëcc, mu ngi si man, parce que daa bu ndaw moom pot boobu mënu kaa téye, attanu ko. Bu bés baa dina xam ne lu mu jël attanu ko. Daa bu ndaw yàlla waxal, bu bés baa di nga xam ne lu nga jël attanoo ko.
Non, man mënu maa comprendre tey li ngay wax nii quoi, wala gars yi ay ñoom Aziz Baboy dafa am lu ñu la déy si ay ñoom booy.
Non, ñoom Aziz Baboy ñoom déew ñu ma dara, déew ñu ma dara. Man maay dugg si géew gi, bu ñu tëjee bareer man maa fay nekk. Waaw, kon ñoom duñ am li may déew, li may déew lu loolu dañ may conseil teel làmb ji, affaire yooyu noonu. Bu bis baa làmb ji daal lépp lu fay neex maa koy def, maa koy diriger, ndax moom paa la, man xale laa, xale bu ndaw laa.
Journée bi ngeen nekk ñaari xale, promoteur bi di xale, reporter bi di xale, bu jour ba lan la ñu xaar si yéen?
Waaw, làmb xale lañ wax te moom mag la, gën la xanaa wax nga ko sa wax, làmb xale, reporter yi ay xale lañ, ñu tëggal la, promoteur bi xale la, moom nag mag la, am na jabar ba am ay doom. Waaw, kon bu bis baa làmb ji na ko bàyyi xale yi. Lu ma ko wax rek, làmb plaisir moo ko si dugal ba nga xam ne fii làmb du pour plaisir.
Plaisir.
Du làmb du plaisir de, làmb amour la. Bu bis baa bu ñu ñëwee dina xam ne ñun làmb la ñuy dund. Bu ñu ko jàppee si biir géew ba tànc ko ba bàyyi ko ba def ko li ñu bëgg def, bu taxee dëggal boppam Idi dama koy door mu daanu si kàttanu Yàlla suñu borom.
Loo gëm la wala?
Lu ma gëm la, du ay caaxaan de. Bu taxawee dëggal boppam dama koy dóor mu daanu. Daa bu ndaw yàlla xal, boo taxawee dëggal boppam mu dóor da nga daanu si kàttanu Yàlla suñu borom.
Am phénomène boo xam ne supporters yi ñu ngi koy def sax, dama koy yàgg a dégg, mbër mënul nekk si biir enceinte bu ko lijjanti ay supporters am si kaw, loolu mënut a nekk.
Waaw.
Tey seen naataango Liss Ndiago ay supporters am tax ñu aj.
Waaw, loolu xam nga rek supporter tamit lu ñuy def loolu rafetlu ñu ko quoi, ñun mbëri, parce que xam naa ne ñun la ñuy yàqal ñun mbëri, parce que ñun làmb bu ñu defaree ay siège pour ñu doon noble la, te ñun mbëri bu ñun suñ sañ-sañ bu ñu sañoon tey kenn du yàq siège ñu ñuy aj wala leneen leneen. Xale bu si yarul sa bopp, ku si waajuram yarul ñu Liss Ndiago mun laa yar. Kon loolu ñu ko def noonu, damay ñaan gars yi ñu aj ko, ndax xale yi ñoom ñoo def lu leen neex, Liss Ndiago santu leen ko. Waaw, di ko wax gars yi ñu bàyyi loolu quoi, mu sedd.
Léegi ñu bàyyi la nga lancer message autorité yi la war a jàppale.
Waaw, autorité yi ma war a jàppale, di si woo ku si mel ne tey sama patron Pape Fall, nga xam moo ma jàngal métier, moo ma defal lépp. Bu may bëre yëpp fii laa nekk, fii laa jàngee métier, fii laa defee lépp, fi nga ma fekk nii. Mu yàgg ñoo sigil, bu ñu amee mbapat mu siy jàpp, ku mel ne Pape Fall.
Kon yow boo ko mbëri amul métier?
Non, man maa am métier de. Man Pape Fall moo ma jàngal métier, moo ma jàngal métier ba ma mel nii ma mel tey. Suñu defaree lal yi ak yii nii, boo gisee tey ñun ñoo koy defar. Moom mu toog kon moom tey lépp lu nekk suñu bopp rek moom moo ko def. Di sant ñëpp nag, mooy loolu. Di ko woo tamit moom tamit si combat bi mu jàpp si bu baax a baax a baax. Combat bi lépp moom la. Di ko woo mu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Di woo ku si mel ne Matar, maa ngi lay woo si làmb ji nga jàpp si bu baax. Moom kooku moom côté bépp lay jàpp, social beeg lépp ñu ngi koy jàpp. Ibra maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax a baax. Ku si mel ne Pa Demba maa ngi koy woo bu baax. Tafa Soumaré maa ngi koy woo si làmb ji. Ku si mel ne général bu Malika daa sama turandoo mooy Zé, maa ngi koy woo si làmb ji, moom mu ngi siy jàpp bu baax sax ak daa Soumaré. Di si woo ñëpp sama waa koñ, maire yi togg togg yi, ñoom maire Soxna Fall ak maire yi may jox 400 fonde yi, maa leen sant. Ndey Fatou, waaw, ku si mel ne Ndey Fatou 400 fonde la may jox ak cere may dóor, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Di sant tamit, di leen sant tamit yéen, ndax yéen mën naa wax ne tey yéenay jàppale mbëru ndaw yi, ndax li ngeen def ñi moo ñuy lancé. Te bu dul yéen mën naa ne dañuy bëri te kenn duñu xam. Di leen sant yow Idi ak Yaay Fall tik tik mii, di leen sant bu baax. Di woo sama waa koñ, ku si mel ne ñoom Mor Talla, sama mag yi, ñoom Cheikh, waa jàkka ja onge, ñoom Pandiaye, ñëpp maa leen woo, bàyyiwuma kenn. Xaarim Fall di leen woo, lamb ji seen lamb la, ñëw leen ngeen jàpp si, ma jàpp waaju dóor ko mu daanu, loolu laa gis. Ku si mel ne ay ñoom Amady mii ma àndal tamit, Aziz Baboy, ñoom ñëpp maa leen woo. Ku si mel ne Naar borom fuur bi, Naar maa ngi koy woo si lamb ji, nee naa ko lamb ji loo si jàpp doyul, da si jàpp bu baax a baax si kàttanu Yàlla suñu borom.
Loo koy yóbbante?
Lu ma yóbbante kan Daabu Ndaw? Waaw, Daabu Ndaw lu ma koy yóbbante bu bis baa bëriwul. Lu ma koy wax rek, bu bis baa je veux attaque kii gañ, ma taxaw dëggal ba fa ma jàpp ko daan ko. Je veux attaque kii gañ, loolu laa koy wax. Gën a daaru nga ne.
Poutine loo koy wax?
Poutine man.
Poutine mi yor dëkk bi moom.
Non, kooku wérul la, la ilaha illallah. Poutine kooku kay Macky Sall, lu ma koy wax mooy Macky Sall moom ngir Yàlla rek coow loolu na si mbaanu, bu si mënta dox tànk mbokk na maanu si coow ñu moom xeexuñu xeexaanuñu, kooku wérul de. Waaw, man loolu laa am lu may wax si kooku.
Laaj guerre bi ban dëkk la am?
Non, guerre bi maa ngi dégg xaw ma Fotit la am xaw ma.
Ah.
Fotit, est-ce que amul Fotit?
Ah, daa am dëkk bu tudd Foti
Waaw, dégg naa foofu la am ne, dégg naa président boobu kooku noonu xaw ma Fotit xaw ma. Kooku ma gis noonu wérul de, kooku de ba ma de dëkk yi.
Léegi président bi nu mu tudd moom dëkk boobu?
Dëgg président bi nu mu tudd? Non, président boobu jotuma xam nu mu tudd, man dama dégg naa Fotit Fotit rek man damaa Waaw, Fotit laa dëgg.
Fotit.
Waaw, dëkk bi daal moo tudd Fotit, waaw, moo tudd Fotit. Man xam naa ne moom gel bu wàccee fii moom xam naa ne si géej gi laa dem laxasu ji rek tëdd.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, di santaat waalo waalo yëpp nag, waalo waalo yi maa ngi sant ñëpp, di sant waalo waalo yëpp, waa Jaminaar Loyen, waa Ross Béthio, ñëpp maa leen sant, di leen woo si làmb ji, ne leen nañ ñëw jàppale seen doom, seen rakk mooy bëri, nañ ñëw jàpp si làmb ji. Waa ji bu bés baa bu taxawee dëggal boppam idi moo koy doon mu daanu, moom du maag moom, maag ñu koy conseillé la bu gën a daaru na ñëw ñu bëre, moom laa soxla ak loolu naa njaago bi mu daan korog.
Ba nga génn.
Waaw, incha allah.